Daleen ak jàmm mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, ñu ñëw ak yéen ci kaawu ki nga xamante ne rek moo di Lissa Tine. Lissa Tine nag di xale bu jigéen boobu la nga xam ne xamante ne rek moo disparaître woon ci atum 2019, le 14 avril 2019 la disparaître woon. Boobaak léegi amuñu ci moom benn nouvelle. Ay mbokkam ña ngay wéy rek ci li nga xamante ne moo di recherche, waaye ba tey amuñu ci moom benn nouvelle. Moom nag, ginnaaw bi nga xamee ne rek dafa doon ñëw vacances ci kër papam fii ci Colobane, ndax papam ak yaayam dañoo tàggoo, mu daan ñëw vacances ci papam, ci la fa xamanteeg rek benn waaye buy wuyoo ci turu Modou Yadd. Waa jooju le nag, ñoom ñaar ba ñu commencé génn nag, ñu commencé doxal ñoom ñaar, ci la ñu dem rek ba sëy daal di am seen diggante. Ginnaaw ba sëy ba amee seen diggante nag, xale bu jigéen ba daal di sëy ji foofu nga xamante ne rek moo di Touba. Waaye nag ba mu fa sëy jee, nekk fa rek ci ay jafe-jafe. Bu ñu sukkandikoo rek ci papam bi nga xamante ne moo ko jur, daf mu ngi doon xamle ne rek xale bu jigéen ba, jamono ji nga xamante ne rek mi ngi nekk ci sëyam boobu, daf ko daan woo saa su nekk di ko ñaan xaalis, di ko rek wax ay jafe-jafe yi nga xamante ne rek mu ngi koy dund foofu lay. Waaye moom daf ko doon muñloo saa su nekk, lu mu am rek dafa doon jàppale doomam, daan ko yónnee xaalis chaque weer. Ginnaaw loolu nag, sëy ba daal di durer li nga xamante ne rek moo di 6 weer la sëy ba def, daal di tas. Ginnaaw ba sëy ba tasee nag, xale bu jigéen ba daal di delluwaat ci way juróom bu jigéen ba nekk fee ca Réfane. Ba mu delloo foofu nag, waa ji ëlbatikuwaat di toppaat ci moom. Ñëwaat na rek ñaari yoon ngir topp si waat xale bu jigéen bi ngir defaat ko soxna, waaye rek xale bu jigéen bi dafa bañ, moo ki ay mbokkam. Ki nga xamante ne rek moo di Yacine Ngom, di sœur ci ki nga xamante ne moo di Lissa Tine, moo ñuy xamal ni que rek kii di ex mariam boobu, di ex jëkkëram bi, daf ko doon topp saa su nekk ngir bëgg a delluwaat ak moom, waaye xale bu jigéen ba nanguwul woon. Ginnaaw loolu nag, mu am benn bés boo xam ne rek waa ji daf ko woo ngir rek mu ñëw jël si li nga xamante ne rek moo di dundu doom ji nga xam ne Yàlla may na leen ko ci sëy boobule. Xale bu jigéen ba nag, ba mu ñëwee ngir jël si dund ba, daal di ànd ak benn chauffeur. Chauffeur ba daal di koy indi. Chauffeur ba nag, ba mu koy indee ba fi nga xamante ne rek fa la war a ñëw, ba mu ñëwee, depuis booba nag lañ ko gëj a gis, ndax waa ji moom la mujjee waxal ci téléphone. Ndax ki nga xam ne moo di chauffeur bi ko indi sax mi ngi doon expliquer na mbir ya demee, ndax ma ngay xam leen rek ba mu ñëwee, waa ji caabi néeg ba mu ngi ko bàyyi woon rek ci benn borom quincaillerie. Ba ñu ñëwee nag, borom quincaillerie ba la ñu waxal moom sax 4000 yi nga xamante ne rek moom la waxante woon nag ex jëkkëru ndaw si muy Modou Yadd pour mu fay ko ko, ci loxol borom quincaillerie boobule rek la ko Modou Yadd tegoon, ngir moom bu egsee ba indi ki nga xamante ne moo di Lissa Tine, mu daal di koy fay xaalisam. Ba mu ko joxee xaalisam nag, moom ca la demee, ca la gëj a xam lu fa xew. Ca noonu rek boobu la ñu gëj a gis kii di Lissa Tine, boobu lañ ko gëj a it dégg. Ay waa këram bu ñu ko woowee duñu ko jot, waaye sax police ma ngay xamle ni rek ñoom téléphone kii di Lissa Tine ñu ngi ko daal di rek mujj identifié ci kër waa ji fa mu dëkk ca Zac Mbao. Foofu rek la ñu mujjee identifié li nga xamante ne rek moo di téléphone kii di Lissa Tine. Te ba ñu xoolee it dernier appel bi nga xamante ne kii di Lissa Tine jot na ko, mu ngi nekk appelu ki nga xamante ne rek moo di ex jëkkëram ba di Modou Yadd. Ci jamono jooje nag, waa ji saa yuñ ko mësaana téye rek ba yóbbu ko fi nga xamante ne rek moo di section de recherche rek, dañ koy daal di bàyyiwaat. Ki nga xamante ne nag moo di papa yi Lissa Tine ma ngay xamle ni rek kii di waa ji dafa rek gàllaaju, ba tax na saa yu demee rek ca section de recherche, buñ ko enquêté rek dañ koy daal di bàyyiwaat, mënuñu fexe rek ba jàpp ko. Ndax moom ma ngay xamle ni sax ki nga xam ne moo yore woon enquête bi, saa yu waxee waan ak moom rek danaan kaan: "Man kat xaw ma sax nu mu demee, xaw ma sax lu xew, ba tax mënuma koo téye benn yoon." Di xamle ni rek waa ji bi mbir ma amee dafa voyagé woon, génn réew mi, daal di dem nag ci yeneen réew ngir rek uti fa ay gàllaaj, ba tax na ba mu ñëwee rek ñii di police ba mënuñu ci moom lenn. Waaye nag mu mel ni rek jamono ji ñuy àddu, ñi nga xamante ne rek ñoo di section de recherche bu Colobane daal di nañuy teg loxo ci ki nga xamante ne rek moo di Modou Yadd. Daal di nañ koy teg loxo, daal di koy mettre nag en garde à vue pour rek li nga xamante ne moo soxal lii di enquête bi jëm ci disparition wu kii di Lissa Tine. Ñi nga xamante ne nag ñoo di ay wayjuru kii di Lissa Tine ak i mbokkam nag, ñoom nag ña ngay xamle ne rek lépp li ñu bëgg rek mooy xam seen doom ci lan la nekk, ndax mi ngi dund wala nag dafa rek ñàkk bakkanam. Ndax ñoom nag bu ñu fekkoon ne sax dañoo gis néew sax, ñu mën a xam ne seen doom dafa ñàkk bakkanam, waaye gisuñu ko, dégguñu ko, xamuñu rek ci lan la nekk. Ba tax na rek ñoom dañoo nekk ci tiis ak njàqare bu mag a mag. Kon nag mënees nañu am yaakaar ni rek dinañ ci indi ay leeral ginnaaw rek ñi nga xamante ne ñoo di section de recherche.
Bu Colobane daal dinay teg loxo ki nga xamante ne rek moo di Modou Yade. Comme nag kon nag mën nañ cee am yaakaar ni rek ay leeral dina ci am, te it dinañu xam rek ki nga xamante ne moo di Lissa Tine ci lan la nekk bu ñu amalee li nga xamante ne rek moo di enquête ba. Jërë ngeen jëf.